Ndax dañu toll ci waxtoom. Sénégal dafa metti trop, dëkk bi dafa metti trop, metti na lool. Ñun nag du ñu wax ne ñi fi nekk ñoo tax mu metti, duñu ko wax parce que xam nañ ne dañu fekk dëkk bi metti. Ñu gëm ne sax bu dul woon njàmbarte gi ñu am, dëkk bi doon na gën a metti. Fii ak feneen, le monde traverse une crise. Du alors dafa jot kenn ku nekk ci ñun taxaw pour defar. Loolu rek mu war a mën a nekk yittey ku nekk. Ab lébu nag, Yàlla daf ko baaxoo defar. Du ñu fekk ab taal di ci xamba matta. Moo tax jataay bii du jataayu xuppaate, du jataayu menace, alerte la, comme ni ko président waxee ak ñeneen. Ndax ñii fi nekk ñu gis tànk yi ñu jóg téye, muy tànk yoo xam ñun am nañ ci yaakaar, bëgguñu dara lu leen ko yàqal. Suuf dafa diis, suuf dafa diis. Man ak keneen a ci am. Boo ci defee naka ci dul noonu rek nga gis ko. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa daan wax ne suuf soo gis rek am na borom, këkk njëkk moo ko moom. Fii nag Ndakaaru, Yoof, Lébu ñoo ko njëkke. Donc ñii di wax naan aéroport bi Lébu yi amuñu fa, loolu ay waxi kase la. Sànq sama mbokk mi ngi wax expropriation, mooy état soxla na pour utilité publique. Boo demee ba utilité publique boobu amatul, dafa war a dellu si ñëmu ko jëloon leen: ah man kat la ma ko doon day pare naa ci, léegi nan la ñuy def bala muy wax ak keneen. Donc ñoom ñooy priorité. Moo tax ginnaaw ba ñii waxtaan wax dëgg sala ba ñu ñëwee, dañu arrêté chantier yi fi nekk yépp. Nit ñi yaakaar ne dañu bëgg a teg nit ñi ab mitit wala leneen, alors que mais pour ñu defar foog ñu saytu li fi nekk. Ku ñu fi jël sa alal tabax ko, bu nguur ñëwee ne nañu arrêté, wallahi doo wax ne nguur gi dafa soxal, da ngay sant parce que ñu ngi réparer injustice. Ci loolu la ñu nekkoon. Te le président wax na ko léegi, ñi fi nekk jot nañu am ay waxtaan ak ñoom ba avancé lool ci projet yi. Li ñu leen di ñaan rek mooy ñu bañ a def erreur yi nga xamante ni ñi fi nekkoon def nañu, te it ñu baral li ñuy def parce que ñun sonn nañu, lébu yi sonn nañu, xat nañu, yaatal nañu ba ñun fi mu nekk nii dañu xat. Bon, moo tax ñuy ñaan le président Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre Ousmane Sonko, lépp lu ñu taxawoon pour régler problème yi nañu ko baral, parce que ñun wax dëgg Yàlla sonn nañu, lott nañu.